Waaw, les amis internautes, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ñu ngi fii nga xam ne moom mooy ci Yaraax. Kan ma woote? Fatou Mbaye mu Serigne Saliou mu Serigne Abdoul Karim. Nangul sax wax, waaye dañ ko forcer rek uniquement mu wax tey mbégte bi nga xam ne moom la ko sang bi defal. Fatou, ñu ngi lay nuyu bu baax. Tey da nga yaay faale.
Waaw, maa ngi lay fay. Maa ngi lay fay, di fay am internet Sans Limites. Mënu ma wax nag, ndax su ma waxee ci jëmm ji nga xamante ne tey moo waral lii.
Waaw, nañ wax ci Serigne Saliou.
Dina doy waar daal, waaw.
Mën nga ñu wax lan la Serigne Saliou defal tey ba nga baas di ko sant?
Waaw, sant rek, nuñ mel rek Serigne Saliou la ak sëñ Abdou Karim Mbacké Falilou. Mënu maa wax ci moom. Tey ñuy def hommage sama rakk ku sës si man rek, macha Allah. Tey moo tax, tey moo waral safar gi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Du dara nag, du dara, du nekkoon loo xamante ni tey lu ñu waroon wax nit ñi la tey, macha Allah, kon kenn du fi xaj. Mais defuñu dara, dañoo sant rek, dañuy sant rek, bilaay, mais du dara, waaw. Sama rakk, waaw.
Ngay rendre hommage sa rak ki sësoon lool ci yow, tey Yàlla suñu borom yóbbu ko. Lan nga ñu mën a wax ci moom tey? Fatou, yaa daan laajte, mais tey yow la ñuy laaj. Lan nga ñu mën a wax tey ci Ablaye Ndoye?
Sama rakk rek, sama xarit, sama confident, sama complice, sama lépp ci man. Nit ku baax, nit ku ma bëggoon. Mënu ma wax ci moom, barki Yàlla.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun Sans Limites TV, votre site d'information. Ñu ngi fii ci Yaraax. Kan moo woote? Fatou Mbaye mu Serigne Saliou, Fatou Mbaye mu Serigne Abdoul Karim Mbacké moo woote. Kii nekk ci oto bi nag du kenn ku dul Ndiogu Afia. Ndiogu Afia nag moom moo ñëw fii ci cant gi ngir taxawee ko ci guddi gi yëpp nag. Ñu ànd seetaan xool Ndiogu Afia naka lay wàccee ci oto bi, itam naka la nar a àndeek ñi nga xam ne ay soppeem lañu nekk fii ci diwaanu Yaraax. Ndiogu ngi noonu.
Waaw, yaa tout yow kay, yow loo bëgg Yàlla nay jàmm.
Mbooloo maa ngi noonu. Mbooloo maa ngi noonu. Ndiogu ngi noonu di nuyu soppeem yi. Ndiogu ngi noonu di nuyu soppeem yi. Ah. Ndiogu ngi noonu di nuyu ay soppeem fii ci diwaanu Yaraax.
Deux personnes. Deux personnes.
Ndiogu ngi noonu di wàcc. Ndiogu ngi noonu di wàcc di saafonteeg soppeem yi.
Taxawal ci côté bi.
Le choix du peuple, vous du Sud, nee naa ko boo ko séenee mu ñëw bu laaj fi mu jëm. Hey Ndiogu Afia, wala soppi Sëñ Fallu, hey Fallu bu sa jox réew. Bismillah, bismillah, bismillah. Jërëjëf. Allo. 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 Borom baax la.
Fii jotaay góor yàlla yi, dama bëgg ñuy sikar di tudd yàlla, rawatina ki ñuy ñaanal, tudd yàlla moo ci gën a féete kaw. Dégg ngeen Fall? D'accord ngeen Fall?
Waaw.
Waaw, kon afiya rek doole Cheikh Fall. Borom baax nay sa biige.